Ndeysaan, xam ngeen ne lii dafa metti trop. Xam ngeen ne instant bi may wax ak yéen, ku nekk mi ngi tëdd ci sa kawlal di nelaw, mais gis ngeen ko situation yi nga xam ne mi ngi koy dund. Vraiment sedd bi mi ngi ko jàpp. Vraiment lekkul, naanul, deful dara, tëdd fii. Vraiment lii foo takk mettiwaay bi ne yem na fa rek, dépassé na ko. Lii metti na trop. Mi ngi nii tëdd, sedd bi jàpp ko, mu sex cigarette am nii di tox, lekkul, naanul. Ñu nekk ci couvre-feu, restaurant yi tëj, bitig yi tëj, lépp tëj. Vraiment mu sonn trop. Ñi ngi ñaan jullitu Yàlla yi, yéen ñi nga xam ne sunu borom mën na leen ko, ngeen jàppale ñi nga xamante ne nii nii la ñu mel te Yàlla rek tax. Ndax lii kat foo takk mettiwaay bi ne fii la yem rek, dépassé na ko. Gis ngeen ko fii mu tëdd, nekk nii ci wetu canal bi, nga xam ne canal bi lu nekk moo ciy génn. Fi mu toll nii dara kiyatul, restaurant yi tëj nañu, hôtel yi tëj nañu, station yi tëj nañu, lépp tëj nañu. Mu tëdd nii ci wetu canal bi, vraiment tëdd nii ci pneu yi, nga xam ne fii lu nekk moo fiy dox. Vraiment yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sëñ bi na nga def, kilifa gi na nga def? Ndeysaan, gis nga ko, mi ngi nii tëdd. Oh, metti na trop. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Seex cigarette am di tox, mu metti trop. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.